Lépp lii la.
Ana Ndeye Seynabou.
Bis bi rek la ñu doon xaar te tey dinañ ko tëgg tey ba mu neex. Ana Ndeye Niang. Taaw bi njëkk a judd, njëkk a baax, njëkk a màgg, njëkk a tekki dara. Taaw bi taawee kul na si doom Hollywood.
Boga. Boga.
Taaw bi ñuy wecc néew borom néew ba taxaw di laajum des.
Boga, natt bi kan moo ko yoroon?
Sa yaay yi mu ngi nii taxaw. Jukkee laa baa doole bu la neexee sikki. Xam nga lu tax? Yoroo sunu benn million de 6 millions nga daaj ci démb. Xale yaa ngi nii ñi fi toog ñëpp, kenn ku nekk sa enveloppe jël si nga ko démb ci guddi. Adama, bu la neexee sikki ca kaw. Sa taaw bi.
Boga, li ma bëgg a dégg dégg ma ko. Boga. Li ma bëgg a dégg dégg ma ko. Kan moo yoroon natt bi, kan ak kan?
Ñi yore natt bi Nabou Leye mooy pee.
Waaw.
Lii di Moussa Toro de Samba ñaari jamaa bi lam Toro buru gene.
Waaw, ak kan?
Moo yoroon sunu natt bi.
Nabou Leye ak kan?
Waaye bi mu yoree sunu natt bi
Jëf mbokk yi, xaritu internet di ñuy suivre ci Dakar Live, Albourakh TV, Actu Info ak coow li Sénégal ak Sen Teranga TV. Donc mbokk yi, xarit yi, tey ñi ngi fi nga xam ne moom moo di Géejawaay. Ñi woote nag moom mooy fecckat yi nga xam ne ñoo nekk Géejawaay, seen natt bu rëy boobu nga xam ni ay ndaanaan yu bëri bokk nañ ci réew mi, bokk ci ku mel ni soxna si toog, ñoom Nabou Leye, ah Boga. Donc soxna si, ñu ngi lay nuyu. Tey jii seen natt bi jeex na, lan ngay wax?
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp, di kontaan si yéen, parce que 17 heures lañ convoqué woon nit ñi, mais yéen balaa 17 heures fekk na yéen ñëpp ngeen ñëw, balaa lang bi di commencé ñuy ranger les chaises yi. Merci beaucoup yéen ñëpp, su ma limee damay juum mbaa du ma matal. Kontaan naa si yéen trop.
D'accord. Natt ak ni mu bëree coow, naka nga def ba gérer ko? Tey jii ngeen koy tëj, ngeen def sabar bu mag, ñëpp ñëw di la sargal, di wax que ni natt bi téye nga ko ba mu jeex, mais lekk ko ci fukki dërëm. Lan mooy sa secret?
Maanaam nit ku nekk da nga koy jàppee sa bopp rek, parce que ku nekk ak jikkoom, ku nekk ak niñ la yaree. Ku ñëw rek da nga koy jàppee sa bopp. Bu indee lu négatif sax da ngay wàccee sa bopp, xam ne yaa jiite, te ku boot bukki xaj baw la. Te oto bi ci kanam la ñuy klaxonné, mais bi ci ginnaaw kenn du ko klaxonné. Loolu moo tax ma mën a composé ñoom ñëpp ba mu egsi fii tey jii. Ñoom tamit ñu doon ay nit yu baax, nit yu respecté seen kàddu aussi. Sonaluñ ma ci dara, ndax boo léegi bu heure bi fekkoon ñu lekk xaalis bi daabu tamit du ma ci mën dara, du ma toj wa ilaa su nekkee sama deret may ma ma bañ a toj tamit damay génnee sama xaalis dugal ko ci. Mais alhamdulilah.
Waaw, gérer ay nit yoo xam ne dañoo am tur, yenn saa yi du ñàkk ñu am ay caprice yu ñuy indi. Fecckat yi fi nekk yëpp dañoo am tur. Tey jii nga gérer natt bi, est-ce que mus nga ci am jàppante ak ñoom wala musul ne?
Non, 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 musuma cee jàppante kenn. Bu passé ñu détail détail ndaw, su passé ku nekk da ngay nekkaat li nga nekkoon quoi.
D'accord.
Kenn di su indi dara lu compliqué moom, wax dëgg fa Yàlla.
Mais natt bi dafa mel ni dégg nañ ci ku mel ni Nabou Leye bokk na ci, ku mel ni Fat Sarr bokk na ci. Tey jii am na sax ñu doon wax naan natt bi moom ci bokkoon na ci ñi ko doon diriger, moom Nabou Leye. Est-ce que loolu da nga koy confirmer?
Nabou Leye moo tax natt bi am.
Ah bon?
Waaw, moo tax natt bi am, parce que première bi mu ko defee woo nañu ñun ñëpp ne dañoo bëgg a organiser natt, Ndeye Niang yow yaay denc xaalis bi. Ma ne ko ok, amul problème. Fondé kees këram lañ ko defee ba tey jii may waxanteeg yow nii, démb bi ñuy toj xaalis bi dafa ñëw ñu bokk tojandoo ko, parce que tamit kenn du la jiital ba pare di la fa kasal. Defuñu waxuñu lu tax duñ ko woo mu ñëw toog toj natt bi, te macha Allah tamit mosu cee def nit dellu lu ko naqari. Loolu tamit aussi ñu ngi ciy sant Yàlla baax, di ko ci sant moom tamit, di ci sant Adja Yacine ak Ndeye Seynabou mi nga xamante ne ni ñooñu dooleel. Adja Yacine mi ngi nekk ba bitim réew, mais terewul appel vidéo am fayul benn yoon. Noo leen def, def leen nii, def leen naa calcul, kaye la jënd. Fi mu nekk Espagne kaye la jënd teg di bind di bind di bind di bind, parce que loolu moo nekkoon rôle am.
Macha Allah.
Kon macha Allah tey jii ba lépp egsee fii daal alhamdulilah la ñuy wax.
Donc Nabou Leye moom moo créé natt bi, nattu dal ko, mu génn ci natt bi. Est-ce que loolu moo ko génn ci natt bi, wala dafa dem ba amatul temps wu gérer natt bi, wala coow lee bari woon mu arrêté ko?
Non, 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 génnul si natt bi. Xanaa déggoo li ma la wax sànq, dama ne la ba démb bi ñuy toj natt bi, bi ñuy toj ñëw na, ñu tojandoo ak moom, defandoo ak moom lépp. Tey jii dane woon day ñëw, ma ne ko garaawul, toogal bul ñëw, mais dane woon day ñëw parce que Nabou Leye dafa war a ñëw quoi, parce que nit la quoi, day dund, du dëgg. Kuñ tegoon benn place ne la carrément doo génn fii wala doo def lii tamit day metti quoi. Benn instant nañ ko xool ci suñu bopp rek, ñu soutenir ko ba xam ne soutien de famille la, dafa am lu bari lu topp si ginnaawam. Mais ma ko naan rek na gën a góorgóorlu rek te doole sant Yàlla, parce que lii destin la quoi, lu waroon a am la, jiitu na juddoom. Moom it mu doon ku ko nangu lool, taalibe Serigne Saliou bi, Salixaat bi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, naan la firil xàppil quoi, ñu ngi sa ginnaaw pour toujours.
Ba xaaroo leen ñu ne sabar bi ngeen def da ngeen ko def pour sargal ci Nabou Leye. J'en suis sûr suba bu ngeen xëyee di ngeen dégg rumeur yooyu ñu ne sabar ngeen doon def pour sargal Nabou Leye. Est-ce que pare ngeen?
Bien sûr dañ ko sargal, dañ ko sargal quoi, mais nekkul loo xam ne dañ ko fësal, dañ ko sargal bu baax sax, di sargalaale as mi nga xam ne moo fi nekkoon di tëggandoo ak xale yi.
Ok.
Tey ji Yàlla def mu dem bitim réew fekkeewul sabar bi te ñoo ko doon mébétandoo. Kon lim def nii sant Yàlla la quoi. Alhamdulilah, ñoo ngi sant ñëpp, di sant tamit groupe as tamit bu baax, parce que tamit chaque jour ñun ak ñoom, chaque jour ñun ak ñoom, musuñu toog benn jour am programme sax dagg ko ne yéen du ma leen tëggal tey, amul. Saa yu leen soxlaa dañuy ñëw.
Nabou Leye ngeen di sargal, est-ce que dina ñëw ci sabar gi?
Lu nekk mën na nekk ah.
Mais wax ngeen ko ko.
Déggoo li ma la xanaa moo toj kees gi démb wala déggoo ma? Moo toj kees gi démb te lu nekk mën naa am.
Kon Nabou Leye mën na à tout moment débarquer ci sabar gi ñëw.
Déggoo ma de, dama ne lu ne mën naa am.
D'accord. Mass, allez-y.
Ndeye Niang, yaakaar naa ne am na benn vidéo boo xam ne Nabou Leye jotoon na ko def mu amoon
Barbee gi yéeg ci kaw oto lëmbal, yéen a ngi tardé de image bu garaaw. Barbee gi yéeg de day lëmbal.
Allez-y, allez-y, waaw.
mu amoon polémique lool ci jëmmam.
Allez-y, waaw.
Nit ñi naan warul woon génn, dafa teel, waroon na bàyyi ba affaire yi yoon yoonam mu soog a génn.
Barbee gi toj nañu sabar bi. Barki Rasulaay tardé ngeen nii. Da ngeen a daj kumpa rek.
Loolu noonu ngeen ko gis te dégg naa sax yéen ci seen mbootaay yéen a ko partagé yéen ñëpp.
Benn taat mënta war ñaari mbaam.
Nan nga ko jàngatee mbir?
Pardon?
Nabou Leye, gis nañ benn vidéo bu viral lool, ah ñuy gis mu def ci sinap, daal di ciy def benn challenge boo xam ne Wally ak Tarba Mbaye ñoo ko wéy. Ñu bëri di ko ci critiquer naan c'est pas le moment opportun moom muy génn di def genre vidéo yooyu, day mel ne luy naqaral famille Aziz Dabala. Donc jàpp nga ni vidéo boobu noonu moom lu waroon def la ou pas?
Mais Nabou Leye nit la quoi, dafay dund. Nit la, dafay dund. Day def li nga xamante ne ni tamit moo ànd ak jamono ji quoi, parce que loolu noonu ku ma ko defoon teg ma benn place ne ma doo génn, doo def lii, doo def laa, tamit day metti trop. Ku nekk xool ko ci sa bopp quoi. Ku nekk xool ko ci sa bopp nga xam ne soutien de famille la quoi, am na lu topp si ginnaawam.
Donc yow garaawaloo vidéo yi quoi.
Non, garaawalu ma ko, garaawalu ma ci dara, wax dëgg Yàlla. Nit la quoi, man mii dama yor sama téléphone sinap 1000 sinap. Kon tamit yoon la moom mu yor téléphone am sinap quoi.
Mais est-ce que du li Sénégalais di wax moom mooy que ni mook Aziz ñoo doon ànd, xaritam la, nattu am ci, donc mënoon na sax denc boppam ba ci kanam ba justice génne daal di koy setal?
Bu baax, bu baax a baax a baax a baax. Nabou Leye moo tax ma xam Aziz Dabala. Nabou Leye moo tax ma fréquenté Aziz Dabala. Mais jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ku nekk xool ko ci sa bopp. Yàlla moo ne woon Aziz nii lay demee. Mu doon tamit dee bu metti, wax fa dëgg Yàlla. Mais kenn xamul, Yàlla kese moo xam. Ñun ñi ñëpp kenn xamul, Yàlla rek moo xam.
Macha Allah. Alors
Dama dégg léegi ci biir waxam mu ne démb moom Nabou Leye ñoo nekkoon. Doon tasee xaalis. Ban état la gisee Nabou Leye, ban état d'esprit la Nabou Leye yor jamono ji par rapport ak li Sénégalais yi di xalaat ak di ko gis?
Mais Nabou Leye ku ko xamoon démb xam ko tey, xam nga ne am na stress quoi, stressé wu na. Parce que àdduna bépp di wax si yow tamit rafetul quoi. Dina ko metti en tant que jigéen. Bu doon góor sax garaawul, mais jigéen ñëpp di wax si yow nga ragal la sax génn tamit, loolu dafa metti quoi. Ku nekk xool ko si sa bopp. Lim yanu nii am na góor yoo xam ne ku leen ko tegoon ba tey dee nañ parce que dafa metti.
Kon gis nga Nabou Leye boo xamante ne nii par rapport ak Nabou Leye bi.
Nabou Leye buy waxtaan la, buy kaf di ree, wala yow da nga gis si moom stress ci kanam?
Nabou Leye ku ko xool di nga xam ne doomu ndayam dem na, di nga ko gis si moom.
Ni nga koy sentir ci boppam
bu baax, di nga xam ne doomu ndayam dem na. Aziz Dabala foo ko gisoon da nga gis Nabou Leye. Ñoom ñaar chaque jour, chaque jour, chaque jour. Yàlla mooy programme ay programme moom nag moo ko defee nii. Ñu ngi jaale waa kër Aziz Dabala bu baax, parce que ñun ñëpp benn lañ woon, ñoo doon nekkandoo. Kon lii nii tamit mooy loolu daal.
Sama dernière question mooy mariage bi ñuy wax diggante Nabou Leye ak Mbacke Mbacke, ndax loolu yow da nga koy dëggal wala?
Loolu moom dama koy mooy loolu yaa ma
Da nga koy dëggal yow?
Da nga koy dëggal.
Dëggalu ma ko, dama ni.
Da nga ne Nabou Leye mariage am bi da nga koy dëggal.
Ma ni nga déglu ma.
Lan nga wax?
Ma ni nga déglu ma.
Waaw, waxal.
Ay wax laa lay wax, dama ni. Loolu Nabou Leye la concerné, du man. Voilà. Lan bi nee naa la démb maa ngi Nabou Leye ñoo nekkoon, mais leneen la sa des loolu vie privée am la, du man.
Kon taalibe bi à tout moment mën nañ xaar Nabou Leye fële.
Est-ce que lëmbal bi sax bàkkaluñ ko ko?
Ayca, kontaan nañu.
Bien sûr.
Jërëjëf.